Ak équipe yi jox ko ko mu valider ko, ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les Sénégalais ne leen: je vous demande un sacrifice. Le sacrifice, c'est sur 2 ans, c'est sur 3 ans. Je sais que vous accepterez ce sacrifice-là. Loolu moo andi le plan de développement, le plan de redressement économique et social. Ñu defar ko ci lan? Ñoom, gannaaw bu ñu yàqee réew mi, bu ñu bëggee saboter, dañ naan ñooy ñoom ñi ngi réclamer Sénégalais yi ay l'impôt. La ñuy réclamer Sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def. Ñu seet nag, ànd ceeg yërmande, seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaine yu vital la. Ñun defuñu taxe ci ceeb bi, defuñu ko ci diwlin bi, defuñu ko ci suukar bi, defuñu ko ci loyer yi, defuñu ko ci courant bi, defuñu ko ci ndox mi. Waaye ñu ne nañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal, ki koy def du nécessité ci moom. Waaye ku dem xoos, Yàlla may la nga gañe, ñu ne lool nga gañe nag, xanaa di nga ci jox tuuti réew mi, ñu mën a tabax ay hôpitaux, mën a tabax ay jàkk, ay yoon, mën a tabax, yóbbul nit ñi courant ci àll bi. Loolu mooy le plan de développement, de redressement économique et social. Loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice, yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État. Yàlla xam na ni budget 2026 bi, man maa def arbitrage budgétaire bi. Dañoo dagg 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 séminaire, atelier, voyage, lépp laa dagg, jënd ay oto, jënd ay lii, lu ci bëree bëree bëri loo xam ne defaguñ ko woon, dañ koo dagg pour mun a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge. Te état effort yooyu lu ñuy continuer la, ndax dinañ taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la. Liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne, di xool bépp dépense xam ne c'est pas nécessaire, ñu dagg ko, delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj amee. Dañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état, dinañ ko mën a régler. Kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état, ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la. Ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi, mën nañu wëlbatiku ne dañuy demander waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi. Mooy loolu ma leen wax, bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu, ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent, nañu xool luñ ci mën a jël as tuut. Ñu ne muqi mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut, ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sàngara bi, nañu dagg li ñu war a dagg, ak yeneen yi nu mel. Loolu buñ ko dajalee, am nañu yaakaar ne ci 3 at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt bunt yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi. Waaye nag, est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi, te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon? Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jaadu na? Xam nga, justice lañu wax. Am na nag ay politiciens yu raté complètement, di essayer def récupération de votre victoire. Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi, ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi. On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux. Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance rek, dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee, am nga sañ-sañ fayu ñu tollook lim la def. Boo baale nag moo gën, boo baale nag moo gën. Kon ñoom Ma waxee rek ci dégg-dégg, ci dégg, xam ngeen fi ma waxee fan la. Fixé cadre global bi, ñun fayante wuñu, dañu ne justice. Dërëmu askan wi, ku ko jël def ko naka sudul noonu, ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi, ak yeneen yu ni mel, faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom. Man de, bu loolu amul, yéen ñëpp laay wax nag, bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci presse bi, bu kenn fay impôt, bu kenn def dara. Bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi, bu kenn fay l'impôt, bu kenn sonn, bu ñu woote ba ngeen uyu si, parce que nag lii dafa yomba. Te buñ ko bàyyee nag, mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel. Faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii. Justice boobu nag, ay magistrat moomuñu ko. La justice appartient au peuple sénégalais. Moo tax duñ ko bàyyee kenn, duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog ni mu foog ni ci bureau bi mu tëju moo moom dossier yi, lu ko neex mu def ci. Duñ ko bàyyee ab avocat, duñ ko bàyyee président de la République, duñ ko bàyyee premier ministre. La justice appartient au peuple. Xaalis bu ñu sàcc, peuple bee ko moom, et la justice se fera, incha Allah. Kon ñu ngi leen di demander ay effort, ndax effort yooyu moo ñuy permettre 2 at, 3 at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin. Buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am, te loolu yéen a ko moom, yéen ndaw ñi. Bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen, yéen a ko moom. Li fi xew bëri na. Tey déggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition, ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon, ñu renégocier ko, téye ko suñu loxo. Bi ñu toogee ba léegi, bokk na ci li ma gën a yitteel, ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature, di ci rendre compte président de la République. Te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee. Ay milliards yi milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam gu dul yoon. Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merlo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne Inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen ñu wax rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, lu toll ni Inspection générale